Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Nee naa leen nguur guy daanu dafay seytaane da leen di xabtal. Seytaane nu mu leen di xabtalee mooy soit dañuy génn di rey doomu aadama yi, wala ñuy toroxal doomu aadama yi, wala ñuy génn di fen. Boo seetee nguuru Macky Sall, finalité bi, jeexaay bi ci ñetti ponk yooyu lay doxee: mooy sosalaate, mooy sàcc, sos, rey, tëj. Noonu lay boo xoolee nguuru Macky Sall ci noonu la jeexitalam ci nguur yi jeex Afrique souvent noonu lay demee: sàcc, sos, tëj, rey. Donc Macky Sall lu mu mujjee gouverner yëpp ci loolu la dox: ay doomu aadama yu ñu rey, ñii ñu sosal leen, tëj leen, après seeni journaliste ak seeni journaliste génn di fen. Waaye lu tax ñu santee ko Yàlla moom mooy gis ngeen lii te lii Sonko da ci sant Yàlla. Te képp koo xam mbiru suñu borom subhaanahu wa taala, da nga war a sant suñu borom lu muy def ay mbiram ba ay nitu Macky Sall di fen flagramment. Xanaa xamul leen ne loolu day tax nit yi di gën a am cofeel ci Sonko. Loolu Yàlla moo koy defee noonu. Ay mbiru Yàlla nag, Yàlla na jamono ji Sénégal Yàlla mooy doxal. Sonko doxalul, Macky Sall doxalul, Yàlla moo nekk di doxal. Ndax nit mënuñu fe bakkan dafa foor. Macky Sall dafa jël ay doomu aadama yu dul policier, du ñu gendarme, ñu ànd ak ay suñuy force de défense et de sécurité, ñuy rey doomu aadama yi ñoo xam ne moom moo leen sàkkal boppam. Moom ñoo ñu génn di naqarlu, ñu leen di tiire ay bal fetal, ñuy daanu, ñii ci ay bopp, ñii ci yaram, deret gi tuuru mat ay litre litre deret ci mbedd mi, ñu rey leen rey yu ñaaw. Yàlla moom suufam sii moo bind doomu aadama yi teg mu ne moom, mu ne ñii ay samay jaam lañ, man maa leen moom. Du xar, duñu ay xar, duñu ay bëy. Macky Sall rey leen ba ñu gën a ñaaw ni ñuy reyee xar ak bëy. Kooku ku yaakaar ne mun na fi toogaat wala ay nitam mun na fi toogaat, xamoo Yàlla. Yow xamoo Yàlla, da nga umpale suñu borom subhaanahu wa taala. Donc loolu moo waral Yàlla di tamit di gën a màggal Ousmane Sonko. Nu mu koy màggalee mooy saa yu ñu toogee rek ba nekk ci lu ñu nekk, ñoom fenkat yi génn fen ay fen yu flagrant yoo xam ni kenn mënu ko maanaam défendre, ay fen yoo xam ni Yàlla nag moo koy def, moo leen di fenloo yenn fen yu ñaaw yoo xam ni boo leen fi bàyyi woon jusqu'à l'extinction du soleil duñu am preuve yu ñuy génne. Xale yi liir yi sax dañuy xam ni ñii dañuy fen. Liir day toog sax xool xam ni Madiambal Diagne fenkat la, kenn jànguluñ ko kenn. Liir bu ndaw sax laa la wax, bu day xam ni Madiambal Diagne fenkat la, day xam ni Yérim Seck fenkat la. C'est loolu kenn gis nga fen yi ñu fen dafa ñaawa ñaawa ñaaw ba nga xam ni Sénégal képp koo xam am na ñoo xam ne intéressé wuñ ci politique sax, damay wax ak ñoom sax, mais mala loolu nan la mën a nekkee 200 milliards nga dugal ko Sénégal, fan lañ jaar, fan la jaar? Ay ñoo xam ne intéressé wuñ ci politique ne li xanaa xamoon ni ñii dañuy fen a fen a fen ba nga xam ni day tax gars yi gën a bëgg Sonko. Sonko au lieu moom mu victimiser wu, mais du victimiser wu, ñoom ñële Yàlla mooy poussé ñële ñuy fen a fen a fen ba nit yi musul bëgg Sonko sax di bëgg Sonko, di xam ne ah ndekete kon kii dañ koo tooñ, ndax ñii fen rek la ñuy def, ay fen yi kese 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 kese. Nit nag boo ko fenelee nga génneel preuve. Boo nee yow yor nga lettre, yor naa lettre, xam nga man ay fen moom dafa yomb, fen dafa yomb. Fen mooy loo xam ni ba l'extinction du soleil doo indi preuve. Te ñoom ci fen rek lañ nekk. Fen nga ñu fenoon fii ne yor nañ vidéo, yor nañ vidéo, fekk yoruñu dara, lay original la ñu monté, lu salte lañ teg taxaw ba nii ba suñ jonn Yàlla yi tey kenn gisul vidéo. Ñoom seen biir sax dañoo dem ba nga xam ni dañ doon naxante seen biir. Bu leen fàtte ni clé USB bu 10 millions nit jënd nañ ko fi. Koo xam ni saaga moo tax Macky Sall def ko ministre, mu ne woon directeur u LONASE, saaga Ousmane Sonko kese moo ko def ministre du sport tey. Ndax saaga, ndax sos, saaga ak sos moo tax Lat Diop doon ministre. Moo jël 10 millions jëndee ko clé boo xam dañ ko wax ni rek am na vidéo. Ba suñu jonn Yàlla tey ñoom ñëpp doon toog fii naan yor nañ vidéo baa ngi nii, mi ngi nii, tey ngeen dee, tey ngeen nangam.
Ba mu duggee ci biir système bi, xam naa ñi yoruñ dara, lu ñu monté la, loo xam ni lu salte sax, buñ ko fi génnoon, gars yi ñuus leen ñuus yoo xam ni c'est du n'importe quoi. Ak seen xaw ma jacuzzi la tudd, seen genre kii boobu ñu def noonu, sotti ci ay ndox, def ci ay fleurs yi lapat lapaxi, def ci ay couleur quoi, ay lampe yu rose ak yu vidéo boobu la ñu waroon génne ñoom. Nee naa leen kii bu ko génne niñ leen ñuus ñuus yoo xam ni ba suñ doon Yàlla tey tegaluñ ñu ko. Donc gis nga fen yooyu, ñooñu fenoon fi ay ti lool waal ak fenoon fi ay vidéo, ñoo ñëwaat di fen. Te saa yu ñu fenee, nit yi di gën a bëgg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ku ko bañ naa fekk nga. Ku ko bañ, ku sa baay bañ Ousmane Sonko, jàppal ne sa baay naa fekk la. Ndax gis na Yàlla may na ko mu fekke jamono joo xam ni ñi ngi sosal Ousmane Sonko, mu gis ko, te ñi koy sosal musuñu génne preuve. Ousmane Sonko, dëkk bu nga xam ne nee nañ dëkk bi dafa am intégrité, dëkk bi am na loi, am na justice, dëkk bi am na ay militaire, gars yi jaar dugg, jóge Qatar, dugg ci ab dëkk, mel ni ci ñi jaar ci asamaan, ñëw indi fi 200 milliards. Waa ñooñu fu ñu jaar? Fu ñu jaar? 200 milliards fan nga koy dugal? Waa 200 milliards moom kër Ousmane Sonko, kon 200 milliards dugg nañ fa. 200 milliards xanaa kon kër Ousmane Sonko xanaa ay magasin xaalis la. 200 milliards dafa bëri de. 200 milliards dollars sax la ñu wax nag. La ilaha illallah, xanaa xamuñu luy 200 milliards de dollars. Allahu akbar. Fen yoo xam ni ba pare di wax naan ay Ousmane Sonko sax ñooñu ñu ngi koy menacé. Waa ñooñu, Ousmane Sonko kañ la ñooñu fu ñu jaar di ko menacé? Ñooñu fan lañ nekk? Téléphone la ñuy wootee wala ci asamaan si lañ nekk di menacé waate ba Ousmane Sonko di bind lettre Macky Sall? Ousmane Sonko ñàkkul fayda noonu de. Ousmane Sonko buy bind lettre Macky Sall naan ko dañ may menacé. Benn menace la Ousmane Sonko am, muy Macky Sall. Macky Sall moo bëgg a lekk Ousmane Sonko. Macky Sall moo bëgg a lekk Ousmane Sonko, benn menace. Te Yàlla moo sauvé Ousmane Sonko, sinon Macky Sall lekk na ko bu yàgg. Macky Sall, Ousmane Sonko benn menace la am ci kaw suuf, muy Macky Sall moo bëgg a lekk Ousmane Sonko. Moo dem sax ba jël fi mu nekk 20 milliards, 20 milliards de dollars. Kooku c'est des milliards, c'est des milliards en CFA. Donc 20 milliards de dollars, c'est des milliards et milliards en CFA. Mais léegi xam nga affaire bi dafa neex quoi. Man moom du ma ko man loolu bàyyee naa ko sama doomu ndey Cheikh Bara Ndiaye, boroomi xam-xam la. Gis nga, Yàlla nag dafa yéeme. Xam nga tubaab bi dañoo gëmloo woon ni jàngkatu français yi ñooy borom xam-xam yi. Yàlla ñëw dëpp carte gi, wan leen ni gis nga ñi ñaa naa fekk kese la, école bi naa fekk fenkat trian la formé. Borom xam-xam yi ñooy ñi jàng alxuraan, alxuraan fees ci seen dënn, du ñuy naa fekk. Yàlla may leen xam-xam goo xam ni gis nga xam-xam bi Yàlla def ci alxuraan sax nekkul ci tubaab bi. Mais tubaab bi dañoo jiitu fii naa feqiser suñu nation ba nga xam ni ñoom ñëpp dañuy bàkkoo français. Gis ngeen si ab journaliste bu ñu ne déggoo français muy xaru. Ku ko ne woon déggoo alxuraan wala comprendre lu Yàlla wax, danaa noo xaw ma ko. Donc loolu aliénation culturelle la, benn aliénation bu garaaw bu tubaab bi def ci ñun ba nga xam ne gars yi dañoo foog ni làkkukatu français mooy borom xam-xam, te loolu langue kese la. Xam-xam mi ngi ci alxuraan, amul xam-xam bu gën a kawe bu Yàlla bind ci alxuraan. Moo tax ñoom Cheikh Bara Ndiaye mun nañ jàpp 1000 journaliste di leen tocce mi ba ñu niin mbatt, ndax la Yàlla wax. Gis nga ku dem jëli kàddu Yàlla ak kàddu tubaab bii, fu ñu jàkkaarloo kàddu Yàlla bàcc kàddu tubaab bi ba toog ci kawam, barke alxuraanu karim. Mais comme dañoo complexé, am ay complexe d'infériorité, moom moo tax ñu dem ba foog ni tubaab bi. Gis nga ñii ay ñoom Aïssatou Diop Fall bu ñu toogee ci non lu waxee Cheikh Bara jàngul journalisme. Sa waay, journalisme ñi leen ko jàngal sax ñooñu ñoo gën a yées. Madiambal Diagne mooy jàngalaate journalisme te bokk na ñu gën a yées ci kaw suuf. Yérim Seck day jàngalaate journalisme. Ñi ñu gis ñi nga xam ne ñoom ñooy le portrait journaliste Sénégal, ay vagabond lañ, ay fenkat lañ, amuñu valeur, amuñu éthique, amuñu dignité, ay journaliste lañ. Donc Yàlla bu ñu jàng journalisme Sénégal, pour nga gis ci ku baax, c'est très rare. Donc école yooyu ay école musiba la. École yooyu école kan moo fa génn? Ay Souleymane Jules Diop ba fa génn, symbole de la traîtrise. Ay Madiambal Diagne fa génn, symbole de la traîtrise et de la mensonge, de la manipulation.
Ay Yérim Seck sa fa génn, symbole de la traîtrise, de la mensonge et de la manipulation aggravante. Kan moo fi génn? Kon donc foofu nit yi ay kan moo fi génn? Abdou Latif Coulibaly. Les plus grands traîtres de notre nation ñoo génnee ci ay CESTI, ay nangam nag. Gis nga ñooñu amuñu sax xam-xam, amuñu sax xam-xam. Man mii nga xam ne génnuma foofu, barki Seydina Muhammad, Yàlla bu ma bindee ba léegi musuma toog ci télé jàkkaarloog journaliste te toog ca mi woo ko ba mu ne matt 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 matt. Amul, musuma ko. Dem leen xool, seetaan ci bind Mollah Morgun, ngeen xool télé yi mu mus a jaar Sénégal. Ba Wally Seck solee t-shirtam boobu mu am couleur góor jigéen, drapeau ba kenn xamul Sénégal. Gars yi seetaan match bi, Sénégal joué, ñu pare, Wally Seck dem joué ba mu jeex tax kenn xam. Man mii maa waroon ci télé yi. Est-ce que xam nga ni débat boobu maa ko déclenché? Après ci la ñoom ustaas yi fekk si ma de, man maa ko déclenché. Journaliste yi kenn waxul, kenn waxul ak noonu woon dara. Man maa xëy la lendemain fajar woo benn site ne men xamul leen ni kii t-shirt bu mu sol nii day représente, moom mooy drapeau góor jigéen, drapeau la sol. Moo tax ma toj ma tànc Wally Seck ne ko ne nga t-shirt kese la, taal ko. Ma ne ko boo ko taalee ma xaru. Ba léegi taalu ko. Ne ko ne nga t-shirt, ne nga t-shirt nga jënd, t-shirt bu rafet nga jënd bu am couleur, taal ko. Di nga xam ne drapeau nga taal, di nga xam ne nation nga taal, nation góor jigéen yi nga taal. Ba léegi taalu ko. Défi boobu ma ko defoon dafa ci kanamu Sénégalais yi, lu ndaw la, fekk xamul ni yooyu beneen niveau la, c'est de la géopolitique. Suñu journaliste yi xamuñu ci dara. Man maa dem ci télé boobu, wax ci télé bi, ci laa doon wax Wally Seck ni lii, est-ce que xam ngeen t-shirtam bii drapeau góor jigéen la sol, moom lay prôné. Loolu mu indi coow la ak ustaas yi commencé ñëw fekk sama man mii maa tenir débat boobu noonu, wër télé yëpp, Walfadjri ci laa xam sax waa ji sant Sow. Plateau ba laa fekk ak lu muy rëy laa mi ñëpp, dama leen fëgg ci seen Walfadjri boobu ba ñoom ñëpp ne cocc cocc, yóbbu débat bi ci benn niveau bu ñu musul gis ñoom. Ci la ma Aliou Sow mii fan jël sama numéro, ci la ma xamee Aliou Sow, frère, donne-moi ton numéro la, jël sama numéro te to Walfadjri boobu. Boobu Sénégalais ñu concentré wu ci football, xam maîtriser wuñ affaire yi nu mu demee. Fu ma romb maire yi, maire jaaykatu ca moo laa yow li ngay wax ndekete affaire yi góor jigéen la, lay lay la laa lay xam, maîtriser wuñ ko. Donc yooyu moo tax ñoom Yérim Seck ñëw foofu di foowee Sénégalais, jàppee ni Sénégalais ay dof lañ. Gis ngeen, xam ngeen kañ ngeen di xam ne Sénégalais ñoo leen gën a nekk nit? Février 2024 ngeen di xam ne rekete Sénégalais yi du ñuy dof. Février 2024 bu ñu dëppee carte ga ba ngeen torox tot, yéen ñëpp toog jàpp seen bopp yi na non, foogee wuñ ko nii, dof lañ leen jàppoon. Ci ngeen di comprendre ndeke ni yéen Sénégalais yi bu ñu yeewu, yéen yeewoogu leen. Mais Sénégalais dafa sadik nag, ak a sadik, day toog def nii rek na laaj ngay ratatati, jàppee ko dof. Mais moom dafa xam cappaandaw ga. Sénégalais bi loolu moo tax ku jar a ragal la. Bu dee xam nga Sénégalais ku jar a ragal la, mun nga ko di dóor, di ko def la neex, day toog def tekk. Mais ca cappaandaw ga ngay comprendre fa la lay defee loo xam ni dootoo mun a dellooti ginnaaw. Pare na ci yow, pare na ci yow. Bu la bàyyi rek bàyyi na la. Fu nekk nii février la ñuy comprendre, ñoom Yérim Seck tépp jàpp seen bopp, Madiambal Diagne, ñoom ñëpp doo ko comprendre nag ndakate gars yi bàyyi nañu fi. Mais fu ne nii ñu ngi ne tekk di leen déglu, ngeen leen di fen lu leen neex, naan ay milliards, bàyyi ba Sonko nekk nga ay dugg na fi bind na lettre, ba tey gisuñu lettre. Yéen mun ngeen yore ay dara ci Sonko te génnewu leen ko. Ngeen ne gis ngeen ay transaction yeeg anamu kee naan sama téléphone daa réer, kee naan nangam. Xam nga comme Sonko moom ku ko fenal. Mais loolu du débat, loolu moom du débat. Gis nga gars yi dañ ko teel a teg, dañ ko teel a tëj. Yër ci gémmiñ yu mu génnee la, ci gémmiñ yu mu génnee moo tax débat boobu moom kenn doxut doxut. Gars yi dañ ko jàllale ni la, waaye dafa gën a may doomu aadama yi ñu bëgg Sonko, dafa gën a may doomu aadama yi ñu fonk Sonko, ñu doog a comprendre ni ndakate non, sincèrement, hein, ndakate kii non, ci tooñ dañ koy tooñ kese di ko fenal rek. Xanaa waa Qatar bu ñu waree jox doomu Ablaye Wade bi la ñuy jox, ndax doomu Ablaye Wade dafa dëkk na fa presque plus de 8 ans, nekk ak ñoom suba ngoon ko dégg bëccëg, ba mu fiy jóge fii ni waa Qatar a ko libéré.
Waa Qatar fi ñëw fekk ko ci kaso guddi, génn ko, dugal ko ci seen avion, procureur ñëw signé, ñu dugal ko seen avion, yóbbu ko seen kër. Qu'est-ce que Sonko a à voir avec des Qataris? Fu muy jaar, fan la xamee ay Qataris? Fu mu leen xamee? Sonko ci jubaayam day signé ay contrat pétrolier te doo jëlu ko de. Ils n'ont rien compris. Mais whatever. So di remercier bu baax gars yi nga xam ne tontu nañ leen quoi. Yérim ak Madiambal ak ñun fen rek la ñuy def, ñooñu moom garaaw, seen nguur a jeex, seen nguur ñoo jeex tàkk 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 tàkk. Mais loolu c'est pas le plus important. Lu gën a important mooy li ñu leen wax rek. Ñoom fu nekk nii, ñoom dañoo, comme ni ko Cheikh Bara waxee, il a parfaitement raison. Xam nga wax naa leen ko, man leen gis ngeen barke alxuraan, ñoom ñoo ñu gën a focus ci Sonko ko ñun. Ñoom ñoo ñu gën a focus ci Sonko ko ñun. Macky Sall saa yu yeewoo, déggoo lu ma lay wax, dama koy répété waat, dama ne fi ñuy denc Ousmane Sonko nii, ay caméra lañ fa def, ay caméra de surveillance yoo xam ne newul fi, newul ci kaso bi yëpp, ci fu Sonko nekk, fu ñu ko def moom foofu ay caméra de surveillance ñoo fa nekk ci début buntu ba fin. Barke alxuraan, billahi, Macky Sall da koy seetaan. Alxuraan laa waat, ak guddi ajuma lañ ne, billahi wallahi wa taalaahi, caméra yaa nga palais, Macky Sall da koy seetaan. Xawma kan moo yeb Sonko, mais Macky Sall yebul Sonko. Koo xam ni buñ ko fi falee ba léegi lekkoo naanoo, nee nga waa ji du dem, mu jaral la lu ne, ngay rey ay Sénégalais, di leen tiire, di leen jiiñ terroriste, lépp pour benn nit. Kooku boo ne yaa ngi nelaw, ñëpp ne déedéet, da ngay fen. Boo nee man taluma waajooju, ñëpp xam ne da ngay fen, parce que yow sa dund yëpp ci kooku la. Nee nga diñ ko rey, pa mu jaral la ngay rey ay doomu aadama ndax waa ji, jaral la ngay def lu ne ndax waa ji. Kon yow da ngaa focus à 200%. Macky Sall dafa focus addunaam, lekkatul, naanatul, dugatul duus ndax Sonko. Léegi nag seeni nit tamit, ñoom bu ñu yeewoo suba bu guddi ci Sonko la ñuy wax, parce que ñoom dañoo focus ci Sonko, focus ci Sonko ba talatuñu lekk, talatu même tëddee seen jabar yi mënatuñ ko ndax Sonko. Madiambal Diagne, boo demoon ci jabar ji mu ne la kii gëj naa xam lu muy saf. Même tëddee seen jabar yi taluñu ko ndax sëgg ci Sonko. Caméra laa la wax, dama ne ci kaso ba ay caméra lañ fa def fu Sonko nekk moom fu mu nekk, quartier boobu nee na foofu ay caméra lañ fa def ba mu fees dell, loo xam dañ ko branché direct, ñu ngi ci Macky Sall mu koy seetaan chaque jour, day seetaan Sonko fu mu nekk ak ci lu mu nekk. Barke alxuraanul karim, alxuraan laa la wax. Billaay wallaahi wa taala, da ko ci focus a focus ba lekkatut naanatut. Da ko fan sax doon, dafa fan Sonko, daf ko fan. Donc loolu moo tax ay seeni nit ndeysaan, non, non, Sonko xorom la ci cin. Cin de lañ ne lu mu xat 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 des na ko xorom, ndeem xaj na ci. Sonko xorom la ci cin. Booy wax sax te tuddoo turam sax, sa émission du neex. Moo tax da ngay gis ku toog di wax, kenn du la déglu. Da nga naan Sonko rek, affaire ba tey. Sonko du nit, barke Rasulullah. Sonko na sant Yàlla nag, parce que lii Yàlla da koy wàcce benn nit, benn doomu aadama lay Yàlla wàcce ci siècle boobu yëpp moo ci am. Lu Sonko am, amul ku ko am Sénégal di fa dox. Du papa, du yaay, du sëriñ, du imam, du xutbu samaan. Dama ne Sonko ñëpp la boole. Boo demee Touba, murid yi la. Boo demee Tivaouane, Laayeen yi la. Boo demee kii, Xaadiriya la. Boo demee fii, Ñeseen yi la. Boo demee fii, ñeng, Sonko ñëpp la dajale. Moom mooy waa Tivaouane, Xaadiriya, murid ya, Laayeen ya, catholique ya, juif ya. Lu Sonko am, amul ku ko am Sénégal. Kenn, kenn, ñëpp la boole. Kër góor dugg fekk fa Sonko. Nga dem ca Baay Faal ya, ñu ne la barki Sonko. Nga dem ca Murid ya, barki Sonko. Nga dem Tijaan ya, barki Sonko. Nga dem ca Laay, barki, nga dem ci christianisme, barki Sonko. Lu Sonko am, benn xalif général sax amu ko. Benn xalif général amu ko. Mooy dajale, moo naan salaamaaleykum, xeet yépp taxaw. Moom rek moo naan salaamaaleykum, xeet yépp taxaw. Dafa dajale gàmmu, dajale Tiwaawoon, dajale Popenguine, lépp la dajale. Xeet yépp la dajale, yépp la dajale. Ibaadu yaag ñépp, lépp la dajale. Donc bu même dialogue islamo-chrétien yi ñuy wax, dialogue entre religieux, loolu bu ñu dajalee Sonko mu dajale ko, parce que moo ko dajale. C'est le symbole du dialogue islamo-chrétien, le symbole du dialogue des tarixa et des ibaado yooyu, si Sonko la dajaloo. Moom kese mooy doomu aadama boo xam bu wootee lépp, bépp xeet ñëw taxaw. Moom la ko Yàlla def. Amul beneen, may ko keneen, mayu ko keneen, amul ko Sénégal. Loolu Yàlla moom la ko def. Loolu nag gaawut nag, Yàlla du ko gaaw may de, du gaawut.
Moo tax gars yi xam ne ah, vent bi, vent de changement jot na, nañ profité ci kii. Moo tax ña ka laal yëpp sànku. Sonko songu sànku, loolu déggoo ma, loolu kenn mënul de, loolu c'est concept la, ab leer la. Sonko songu sànku, barke Alxuraan, kenn du songu Sonko te doo sànku. Ñu koy songu ñëpp, gis nga safuñu dara, dañuy saaga seen maam, seen papa yi, di saaga seen yaay ba seen yaay misère ba faatu. Yérim Seck ci la bokk, yaayam daa misère ba faatu, ndeysaan, misère ba sedd guy. Mu ñëw toog bu ñu gëmloo yaayam loolu nag, dem wax ko Yàlla, Yàlla moo xam yaayam. Sama yaay ay kii sëriñ bi yónnee sëriñ bi, sëriñ boobu du Yàlla du yenentu, Yàlla moo xam yaayam. Bu sëriñ bu muy wax noonu na ko wax fan la yaayam nekk. Gis nga dóor yooyu ñuy dóor ci média yi, dama wax ko Yàlla, sa yaay li mu fi liggéey, bu deen julli ngaatal ak julli ngaan ak julli faataak yooyu, Yàlla moom xam na ko. Loolu Yàlla moo koy lijjanti te moom mi ngi ci Yàlla. Léegi nag ñaanal ko yërmande moo gën ngay dof doflu di ñu gëmloo say extraordinaire la, extraterrestre la, julli la gëmoon. Loolu da ngay wax sénégalais de, da ngay wax ñi ngay jàkkaar. Yàlla moom la jàmmaar lool nag, Yàlla moom, Yàlla moo ko gën a xam sax buumu xolam, moo ko gën a jege buumu xolam. Donc booy dóor, dóoral nit yi, mais sa yaay la ma mel, loolu Yàlla la nag, ma nga fa jàkkaarloog nag su ki moom te xam te dara na buur ko. Kon la ngay wax noonu amul sens. Sa yaay dafa misère ba dee, daf la fee bàyyi ci ay fen. Foo génn ci télé di fen, xale yi di yuuxu, ngay fen di fen, sa yaay di misère ba faatu. Dee bi du dee bu neex de, di misère ba faatu ndax fen, doomam fii fen rek. Nga fen, ban yaay la neex nga jur sa doom, sa doom saa yu toogee di fen rek, di fen, fen, fen ba takk jabar, fen ba jabar ja bàyyi ko fa, di fen, di fen, di fen, fen rek lay def, fen rek, fen rek la nekkee. Kooku ban ndey moo ko bëgg? Kan ban ndey moo jur sukk jur ab doom boo xam ni adduna bi da ko fen, adduna bi da ko fen? Kooku loolu dina neex ndey? Njureel dafa metti, dina neex ndey jur sa doom boo xam ne ci ba bu ngay dund ba ba ngay dee, ñëw sa doom bi saa yu ñu tuddee turam fen lañ koy wax, fen rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla buñ musa am doom bu mel ni Yérim wala bu ko jege. Mais loolu lépp fen ak dunguru moo tax booy ay Macky Sall nee na ak ay yow, wax naa leen ne leen këru Marème Faye lay taxawaalu ji, këru Marème Faye rek lay wëndaalu. Moo tax Macky Sall maa toog gémmiñam làmmiñam saa waay Macky Sall safuñu. Danga ñuy wax ay exemple yu baax. Ka ñuy wax nitu safara la, ka ñuy wax nit bu bon la, reykatu nit la, sàcckat la. Balaa ñu ko fal sax la 8 milliards taïwanais mu sàcc ko. Donc ba ñuy jox exemple, dañuy jox exemple bu baax. Ay toog naa ak Macky Sall mooy toog naa ak ab fenkat, toog naa ab sàcc, toog naa ak reykatu nit. Loolu nga toogal de. Dañuy wax ñu baax, dañuy wax ñu baax, ñu ko toogal ñu baax ñoo xam ne ñun dañ ciy mun a roy. Mais vraiment toog naa ak Macky Sall moom safuñu. Toog naa ak Marème Faye, toog naa ak Macky Sall, sa ay reykatu nit nga toog, ay fenkat nga toogal, ay nitu safara dëgg nga toogal noonu, jahanama. Bu leen Yàlla yërëmul, ñëw ñëpp ci safara jahanama lañ, ñooy matt safara ya. Loolu safuñu. Kër Mermoz la ñuy toog di fen rek, fen ci salon ba, boo leen fa fekkee dañuy fen rek, seen àdduna dañuy fen, fen rek la ñuy nekk, fen, fen, sos, fen, fen, nii la ñuy def, ñu yónni leen nag ñuy fen rek di fen. Mais jeex na. Sénégalais dañoo sonn ci lii. Jeex na tàkk, jeex na, lépp lu fi tëgg tas, jeex na. Déggul ma la, àdduna du neex a neex a neex a neex ba ji, jeex na. Ñoom xam nañ loolu. Voilà, ñoom xam nañ loolu. Lépp la Yàlla changé, lépp la Yàlla soppi. Donc comme ni ma leen ko waxee, li ngeen gis nii ci télé yeeg média yi yëpp, xoolal Sonko talu leen. Ñoom ñooy wut promo ci Sonko. Am na ay journalistes yoo xam buñ toogee sax foog ñu wax ci Sonko pour seen émission neex. Comme ki waa ji, ndaw si, lu mu tuddati, bu ma sax jaar turam, elle est nulle nag, elle est nulle. Ndeysaan, kii telem boobu rek, xaw ma lan Fall Diop, Maïmouna Ndour, Maïmouna Ndour Ndour Fall, Maïmouna Ndour Fall, xaw ma la, Maïmouna Ndour Fall, Ndour Faye. Non, Sénégal c'est le symbole de la médiocrité. Gars yi war nañ góorgóorlu dem jàngi de.
Maïmouna Ndour Faye ak waa ji nekk TFM ñoo nuroo, ñoo lay posé question, gën la rëy làmmiñ quoi. Papa Ngagne Ndiaye, même Maïmouna Ndour Faye jigéen, pap góor bi mooy Papa Ngagne Ndiaye. Ñoom pour ñoom seen émission pour mu neex du ay débat d'idées, mooy xëccoo. Waa ji bu nee ah non, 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 mais kii, non mais non mais affaire bi mel ni marché ngelaw, comme marché ngelaw, comme ay jaay ma fonde, non jox ma libre, non jox ma kilo, non ginnaaw, non xel ma ñaari kaas, non, comme marché ngelaw. Moo tax affaire yi man damay xool yi ma ni mais lii école journalisme moo leen jàngal ni affaire bi boo invité nit bu wax balaa pare sax nga këppati ko dagg, bëgg a dégg dara loo xam ni da nga koy posé question di xaar réponse boo xam ne yow moom nga bëgg a dégg. Benn lañ même xool leen émission Maïmouna Ndour Faye ak Papa Ngagne Ndiaye, même chose, même chose. C'est des gens hyper nuls, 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 nuls à chier. Barke alxuraan, nul à chier, nul à chier. Da nga leen di seetaan xam ne ñaar ñii, oh non, Télé Sénégal moom man heureusement du ma ko seetaan, heureusement du ma ko seetaan, walla du ma ko caaxaanee. Li gën ndaw lu ma cee am mooy gars yi li ñuy dagg nii mooy for, damay seetaan rek xool tak tak dagg rek dem sama yoon, du taluma leen. Parce que damay gis ni ñii tardé nañ, tardé goo xaw ma ban école lañ koy jàngal, mais lii war nañ ko mun a dem changer seen vraiment système ni ñu leen di jàngalee journalisme daal, parce que c'est comme marché ngelaw daal, xëccoo poser benn question balaa pare nga xëccoo waaja saa waay loo koy posé, bu dee yow xam nga réponse bi kay loo ko koy posé. Débat nga yow li nga koy laaj yow xam nga ko, waaye loo ko koy posé? Li nga koy laaj yow am nga ci réponse ba pare, loo ko koy posé? Am nga ci réponse ba pare. Léegi mu jox la réponse am, nga ne ko non, du sa réponse, jox ma sama réponse bi ma man bi nekk sama bopp bi. Non mais c'est nul à chier. Moo tax Cheikh Bara Ndiaye di rajaxe lépp. Cheikh Bara Ndiaye kay sa waay, gars yi dañuy yàkkamte seetaan Cheikh Bara Ndiaye. Pop Cheikh Bara Ndiaye moo am argument. Ku wéeroo ci Yàlla doo daanu. Cheikh Bara Ndiaye nag dafa bëri argument, bëri argument. Non, Cheikh Bara Ndiaye du nit. Da leen di rajaxe ba pare nu mu koy tegee. Oh, macha Allah, macha Allah. Yàlla nañu Yàlla def nitu Yàlla waaye Yàlla nañu Yàlla def nitu Yàlla. Yàlla bu ñu doon nitu saytaane yi nga xam ni ci école yi la ñuy jaar di daan jàng làkkum français, foog ñu ñëw téegal ga. Yàlla ñu Yàlla def nitu Yàlla. Yàlla bu ñu doon ay nitu Molière rek nitu, Yàlla ñu Yàlla def nitu Yàlla waaye. Cheikh Bara Ndiaye moo changé journalisme. Cheikh Bara Ndiaye du nit. Daf leen ëpp xam-xam da moo tax ñoom ñëpp dañuy siisu ak ñoo bañ Cheikh Bara Ndiaye rek. Dañuy toog di siisu rek naan non mais adduna bi léegi dafa jaxasoo. Lan la? Non mais Cheikh Bara Ndiaye moo toog di wax, gars yi di ko déglu, mais yow ñi koy déglu ñoo leen gën a nekk nit. Bu nit yi yëpp jëlee seen àdduna, seen temps, seen lépp, seen énergie, papa, mère, yaay, ñëpp di déglu Cheikh Bara Ndiaye, c'est parce que li ñuy saf ko ko macca ko xam. Cheikh Bara newul di wax waxi dof. Addu Sénégal yëpp bàyyi fi ñi nga xam ne les journalistes classiques la dem topp bi Cheikh Bara Ndiaye di ko déglu attentivement. Non, Cheikh Bara Ndiaye régal la, barke alxuraan. Sànq rek lu tax ma guddee, dama ko doon seetaan nii quoi, moom laa doon seetaan. Oh mais réponse yi, oh développement yi, waa ji du nit. Mais il développe extraordinairement, fu mu koy tibb, fu mu koy teg, ak vision bu mu am, ak culture générale bu Cheikh Bara Ndiaye am. Mais c'est extraordinaire. C'est l'un des meilleurs, je dirais même pas chroniqueur, c'est l'un des meilleurs journalistes. Journaliste la, il fait du journalisme. Il fait du journalisme, c'est ça qu'on appelle journalisme. Lii mooy journalisme. Loolu mooy vrai sens journaliste. Cheikh Bara Ndiaye bu ñëwoon fii la alors non, tubaab bi dañu xam ne lii pop la, dañ koy jël yóbbu waat yokk ne kaay la ñu dem defi nangam, parce que xoolal matière grise la yor, dafa am xam-xam. Ku ko songu mu tocc mi la. Moo benn journaliste, xeetu journaliste yi ñi mu jàkkaarloog Cheikh Bara Ndiaye, te ñoom dañ koy déglu de. Danaa leen waxal dara ne ñi ngeen di gis nii dañuy gain Cheikh Bara Ndiaye comme pas possible. Yérim Seck suba ak ngoon ñu ngi ci Cheikh Bara Ndiaye, barke alxuraan. Ñooñu ñoom ñëpp, Madiambal Diagne, ñoom ñëpp dañuy seetaan Cheikh Bara Ndiaye. Dañ koy seetaan ni ñuy seetaanee Cheikh Bara Ndiaye sax duñ ko seetaanee yeneen journalistes yi, amuñ, taluñu leen sax. Parce que li muy développé, ni muy ñëw fekki kàcc, nu mu koy dépiécé di ko teg, loolu Yàlla daf, il faut nga naanee ci géeju suñu borom bi pour mu mun a am yenn vision yooyu, pour am yenn clarté yooyu noonu ci sa biir xel. Donc affaire bi nañ ko sante Yàlla.
Yàlla moo ko defee nii. Gis nga, yeneen fen dina ñëwaat. Gis nga, nitu Yàlla yépp dañ leen a fenaloon. Serigne Touba Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha dañ ko fenaloon. Dañoo dem ci tubaab ba ne ko ma ngay waajal coup d'état leen ñoom. Nit yaa ngi koy wuy ji ne leen ah, am na góor ga ne fële ne da leen di waajal coup d'état. Loolu la tax tubaab yi ñëw ci moom. Gis nga ni ko Yàlla yëkkatee. Bu tubaab yi ñëwul woon, ñu bëri duñ xam Serigne Touba. Tubaab yee ñëw, nit a ko fenal, tubaab yee ñëw jàpp fen ya. Yàlla won boppam nag, wane boppam mooy Serigne Touba. Ba tey ñu ngi koy màggal, plus de 100 ans ba léegi ñu ngi koy màggal. Baay Ñas ci boppam dañ ko fenaloon. Fa mu nekkoon ak doomu baayam la, dañ ko fa fenaloon, jiiñ ko fa lu ne ba mu gàddaay génn fa dem.